Ñu nekk ci wàllu àjjuma ji ak dem ca denc gu bees ga ak waxtaane ñaan ga. Yàlla def ñu def ko benn yoon, ñaanal nañ ko, jeex na. Moo ñu tardel nag ak bisu àjjuma bi biñ xëyeeg léegi. Kii nag dafa mel ni ki Maam Booy Jaawo la tudd, Maam Booy Jaawo, yaakaar naa noonu la tudd. Wax na itam ne moom reconnaîtreul pouvoir religieux. Moom li mu reconnaître mooy pouvoir exécutif, législatif et judiciaire. Nee na ñett yooyu la nangu ndax ci réew lañu nekk. Mame Boye Diao, lan mooy réew? Xanaa réew du mooy suuf su am aw ŋat, am aw dig, am mbooloo mu fa nekk. Ñu ne ab république moom la. République laïque am na, mais république islamique am na. Maanaam république laïque ji ngeen ñu bëgg a teg, ndax bu ko tubaab yi di teg ci réew mi laajoon nañu, dañ ne ko sa wujj di sërëm doo set. Du Bordeaux lañu dem, ñoom tubaab bi ñu moomoon ne Sénégal est un pays laïque, bind ko ci seeni téere, dikk ne lii ngeen di doxal ci réew mi du ngeen doxal lu ko wees. Waaw, ginnaaw dañoo indiwoon seeni kanoog seeni fetal, seeni moskotoog seeni kufur yeer ak seeni bàjjonet, seen ndell gu rax ak façon fetal gu ne ñu indi ko fi di reyanteeg suñu maam yi ba moom ñu ci doole. Waaw, buñ demee ba dañu bay dem seen yoon, duñ dem seen yoon rek te bàyyi ñu définitivement comme ni ñu moomee woon ji moom gi jeex na, duñ dem rek te banoog suñu bopp nu seet nu def. Waaye dañuy dem ba ñuy dem ba bitim réew, ñu daan ne Sénégal république laïque la, bindal ñu ay àtte, indil ñu ko. Dëgg la, yow mën ngaa wax ne yow doo nangu lu dul pouvoir exécutif mi nga xam ne moom moo nekk lawul mahfuz, mooy yàllay Sénégal, ak pouvoir judiciaire mi nga xam ne ñoom ñooy dunguru yàlla ji, ba nga xam ne lépp lu ñuy wate ca assemblée di ko tëral day nekk mu doon day fekk mu doon luwaa yoo xam ne enracé na pouvoir judiciaire, pouvoir exécutif bi. Pouvoir judiciaire bi nag exécutif bi moo koy fal, moo koy ilif. Est-ce que loolu mooy démocratie? Dëgg la, yéen kenn du leen yedd, ndax sàmm mututa yedd dafa fekke wut, ndax ci gétt ga lay fanaan, ñu indil ko fa ndékki, fa lay ndékkee cere ak meew, jiitali nagam dem ci àll bi, bu ñëwaatee jant bu soro te ca gétt ga lay fanaan, ci déegi ci àll bi lay sangu. Sàmm jërta yedd dafa fekkewul, yéen da ngeen a fekkewul. Maanaam ni ngeen xamee pouvoir judiciaire, xame ko législatif, xame ko exécutif, xamu leen ko lislaam. Mame Boye Diao, da nga xamul ne baat yooyu nga wax tubaab yaa ngi ko jëlee ci nun jullit ñi. Bi jullit ñi ñëwagul, bi lislaam ñëwagul àddina, baat yooyu nga wax amul woon. Islaam dafa am al aqaid ak ibadat ak muamalaat. Aqaid, ibadat, muamalaat, loolu moo am ci lislaam. Wala boog nga wax ne al imaanu wal islaamu wal ixsaanu.
Boo ci dem, boo ci tëral rek mu dem. Wala nga ne alfiqhu, nga ne tawhid wal fiqh wa tasawufu, comme ni ko mag ñi waxee. Yett yu bari yooyu ngay dégg ñuy wax ay yett yett yëpp, yett yooyu tubaab bi def ci jël yett yi ko intéressé, mu di pouvoir exécutif bi nga xam ne Yàlla moo ko yore, ñu nangu ko ci moom jox ko président de la République. Pouvoir judiciaire bi nga xam ne Yàllaa xam te daan tëral ay yoon, ñu jël ko jox ko député. Pouvoir législatif bi nga xam ne Yàllaa ko yore woon daan tëral ay atte ci charia lakum, ñu jël ko jox ko député. Pouvoir judiciaire bi nga xam ne Yàllaa ko yoroon daan atte, ñu jël ko jox ko procureur de la République ak ministre de la justice ak ñeneen di jàppale. Maanaam yéen da ngeen a séddoo yëfi Yàlla, kenn ku ne jël ne lii moom laa féetewoo tudde ko nii, kee ne lee laa féetewoo tudde ko nee, kee ne lee laa féetewoo tudde ko nee. Pouvoir exécutif, souveraineté état. Souveraineté mooy lan? Souveraineté mooy président de la République, Yàlla sax tiimu ko, kenn ilifu ko, ab sëriñ ilifu ko, diine tënku ko, Yàlla sax tiimu ko, ndax moo war a nekk yàllay xeet wi, xeet wi di jaamu. Kooku moo yore pouvoir exécutif, mooy président de la République. Pouvoir législatif nag yambar yi président yi ñoo koy yore, ndax président moo leen di désigner, bu ñu watee mu fal leen ay député, te ku la abal bët nga xool fu ko neex. Moo tax bu ñu demee ci Assemblée nationale, bépp loi bu ñu fay tëral day dëppoo ak li président bëgg. Ah, man na indi rek moo wote, seetuma ci dara. Loolu moom ngay dégg ñaare législative ñu di ko fa wax, te loola la tax mooy pouvoir exécutif bi daf leen a ilif. Pouvoir judiciaire bi itam noonu, andi leen rek. Waaw, ku président bëgg ma bàyyi la nga ma bàyyi ko, ku président bëgg ma tëj ko, ma dambas ko ci kaso bi. Waaw, amul wax. Kon pouvoir exécutif mooy législatif, mooy judiciaire, ndax mooy ëpp lay député ci législatif ba te mooy ilif judiciaire ba. Kon benn pouvoir moo fi nekk. Loolu ngeen di wax ci noppi nit ñi, bu fekkoon da ngeen koo jëfee kon coow du bari. Waaye Mame Boye Diallo, loolu ngay wax da ngeen ko jëfewul. Macky Sall moom mooy imposé, waaw, mooy imposé Assemblée nationale la ko neex, kon pouvoir législatif amul. Macky Sall mooy imposé ñi atte li ko neex, kon pouvoir judiciaire amul. Pouvoir exécutif, législatif, judiciaire Yàllaa ko yore ci diine, waaye pouvoir exécutif, législatif et judiciaire Macky Sall la ko yore ci àddina. Mooy yàllaay waa Sénégal, moom la ñuy jaamoo. Yaa ngi dégg, neexu te dégg nag, waaye loolu moo am. Maanaam ñun dañoo am aqaid, am ibadaat, am muamalaat. Aqaid yi li ñuy bari bari, kenn koy tëral moo di Yàlla suñ boroom. Ibadaat yi li ñuy bari bari, kenn koy santaane moo Yàlla suñ boroom. Muamalaat nag mooy judiciaire beeg li ci aju lépp, ki koy dogal di ko atte moo di Yàlla suñ boroom. Yàlla mooy exécutif, mooy législatif, mooy judiciaire. Fii ci Sénégal nag Macky Sall exécutif, ilif législatif di leen defloo, ilif judiciaire di leen defloo. Kon benn pouvoir rek am Sénégal, Mame Mbaye Diao mu di Mame Boye Diao mu di Macky Sall, moo di Yàlla, moo di yonent, moo di sëriñ, mooy buur, mooy bumi, mooy xëy aras, moo yore kun, moo yore lawul mahfuus. Ci waxin nag laa wax, ndax moo yore pouvoir judiciaire, moo yore pouvoir exécutif, moo ilif législatif, ëpp fa doole, lu mu fa santaane woon loolu la ñuy def, moo ilif judiciaire, ndax moo ilif ministre bi ilif judiciaire. Kon Mame Boye Diao, Sénégal ñetti pouvoir amu fi.
Ay tur ngeen ko tuddee, waaye dafa amul. Yéen benn pouvoir rek moo fi am, mooy exécutif, ndax moo ilif judiciaire, moo ilif législatif. Ñun nag dañoo am aqaid, am ibadaat, am muamalaat. Aqaid yi wàccul président de la république, wàccul sàmmkatam nag. Ibadaat yi wàccul président de la république, wàccul sàmmkatam nag. Muamalaat bi it wàccul président de la république, wàccul ministre de la justice, wàccul procureur de la république. Ñoom ñëpp a ci yem ak man ak keneen. Noonu la islam di doxee. Yàllente woon daal ngeen xam l'islam bala ngeen deeti wax. Gëmu leen pouvoir religieux, te bu réew mi tàkkee ngeen dem ci religieux ne ko waxal yaa ci man dara. Gëmu leen pouvoir religieux, te ku ci sa bët xonq nga dem ci religieux bi ne ko taal sa loxo ne ko ñaanal ma Yàlla. Te ngeen a gëm pouvoir religieux moo gën di. Xam naa ne da fi mu nekk nii da ngeen a xaw a jaaxle, ndax li leen tax li leen jaaxal mooy gone yi tey yeeg magu démb dañoo bokkul woon. Lii ngeen di dégg daaw leen ko dégg, waaye booba ñii fi nekk ñoo ñëwagul woon. Yàlla la soob muy di fi nit ñoo xam ne dañoo jàng àddina, jàng alaxira, xam ne yéen ci ay tappale ki fen dong ak ki nàmbareek sàcc alli jàmbur ak loolu ngeen fi nekkee, ak wërale nit ñi ak leen këpp kees. Léegi nag nit ñi dañoo yeewu ne jur kenn lewatul. Am nga droit nag ci gëm pouvoir ñett yooyu nga nekk, waaye nag ci pays lay nga ne. Nun itam am nañ droit gëm ñett yi ñu nekk, moo di al aqaid, al ibadat, al muamalat. Te lépp it kenn koy tëral, kenn koy dogal, mu Yàlla suñu borom. Ñun ay remplaçant lañ ci pour pratiquer loi bi rek, waaye moo koy tëral. Yan Yàlla tër nu ci njub, yan Yàlla tër nu ci sellal. Bu subaa dinaa ci gën a xóot ba maam Boy Jaawo mi xam ne léegi doo nga daara yi doonatuñu ay dafa ay nit njaay lañu.